Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na nelaw, xëy na muy bari nelaw la bëgg wax. Nee na moom day faje naa ko kafe taxul ma am ci la ma bëgg, ma faje ko àttaaya taxul ma am ci la ma bëgg, waaye ba ma ko fajee xiif laa tàggoog moom. Loolu sëriñ bi bu ko waxee ñun képp lay jàngal. Am na loo xam ne itam ñu bari war nañu koy bàyyi xel, mooy jamono ji muy wax wax ji am na lu ñu wax wala ku fa nekk ba tax sëriñ bi wax loolu yi. Léeg-léeg itam mën ngaa dégg waxtaan woo xam ne dalay jaaxal, te la ko waral moo di daa am lu ñu waxul ci waxi sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaara lahu. Soxna May radiyallahu taala anha bi mu yeggalee am njàngam, Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara dane ko wutal dara te dem ca Faatija. Faatija mooy soxna Faatija, mu ne ko wutal dara te dem ca moom mu jàngal la ak taalibe. Sëriñ bi teg ca ne ko ëllëg yowmal qiyaamati lu fa waay manqué manees na koo mottali ba mu des ak taalibe. Ak taalibe moo di yar boo xam ne day tegu ci bëgguk Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaarahu. Soxna Faat Ja radiyallahu taala anhu moom yi nag boo gisee sëriñ bi di ko yabal ci moom, daa doonoon ku kawe lool ci ak taalibe ak màggal Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaarahu ak njabootam. Donte moom sax doom la ci sëriñ bi, daanaka mënees naa wax ne mëneesu koo raw ci wet googu, ndax nettali yi ñuy nettali ci moom boo ko déggee da nga xam ne kii kat li mu doon def kenn mënu ko wala kenn defu ko. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer ba faw te may ñu ci barkeem, saxal ñu itam ci ñu man koo roy. Ndax Sëriñ Tuubaa xaadalahu mataloo ku muy yebal kenn ci moom ngir lenn loo xam ne wax na ci boppam ne mooy li gën a màgg lépp, kookee day ku mata roy lay doon, muy soxna Faati Ja moomu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na Cheikh Ahmadou Tidiane yu Sarif ak Cheikh Abdul Qadir Jeylaani yu ak Cheikh Omar Fouti yu Taal ak Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yu, nee na ñoom day lañu làq ci Yàlla subhaanahu wa taala, waxuma ne kenn làq na ci lu ne toll de, waaye de kenn làqu ci lu ko ëpp. Nee na ñoom nag ci ñeenti tomb yi nag lañu séqale woon seen bopp. Ñeenti tomb yi nag, bii tomb daa nekk ci seen penku, bii tomb nekk ci seen soowu, bii tomb nekk ci seen ndeyjoor, bii tomb nekk ci seen càmmooy. Seen jëmm ñu taxawal ko ci digg tomb yooyu. Nit ku nekk la ko Yàlla digal mooy tomb bi ci penku bi, li ko Yàlla tere mooy bi ci soow bi. Li ñu bëgg di ko wut nag te xamuñu nu ñuy def ba am ko mooy tomb bi ci ndeyjoor. Li mu ragal di ko daw te xamul nu muy def ba mucc ca mooy bi ci seen càmmooñ. Ñoom nag bi ñu dikkee jamono radiyallahu taala anhum dañoo dem ca tomb ba ca penk, te mooy bi boole ndigal Yàlla yi subhaanahu wa taala. Ñoom bi ñu àggee ca lañu sax ñoom ñeent ba làq li ñu làq ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne kon ñoom ci ndigalal borom bi tabaaraka wa taala ci lañ nekk ba làq li ñu làq. Waaye tomb bi ci sowu te mooy tere Yàlla yépp, ñoom de bi ñu ñëwee ñoom ci jamono waxuma la jëf waaye gëstuñu leen sax. Bi nekkee ci loolu ba mu yàgg nag, tomb boobu ci seen sowu te mooy tere Yàlla yi nekk ci, ñoom dañoo ñëw fi ñoom ne leen ñun kat noo ngi dem, yàgg nañ fi yéen, yàgg nañ fi ak yéen lool, ngeen te ñoo jëfe. Ginnaaw jëfewu leen ñu nag, ñun ñoo ngi seeti ñeneen ñu ñu jëfe. Nee na loolu de moo leen fa jële, waaye nekkuñu di jañanteeg ñoom. Mu ne tomb bi nekk ci seen càmmooñ di ay ñaawteef daal di ñëw fi ñoom ne leen ñoo ngi topp tomb bii nekkoon ci seen sow. Loolu moo gën a jub bi mu ko sottee càmmooñ la bind. Mu ne ñoo ngi topp tomb boobu nga xam ne ci la tere Yàlla yi nekk ci. Nee na ñoom kat ñooy wax ak ñoom, ñoom tomb yi, waaye ñoom ñeenti sëriñ yi radiyallahu taala anhum wuy wuñ leen sax, ña nga sax ca la leen Yàlla digal subhanahu wa taala, waaye wuy wuñ leen. Te lañ nekk sax ca rek, sax ca, sax ca, jóguñu ca di wuti xemem téef. Nee na ñoom day ca lañ nekk rek ba Yàlla subhanahu wa taala moo woo xemem téef yépp ak njëriñ yépp ne leen dem leen teralal leen ma sama jaam bii, ndax ba ma ko bindee ba tey mësta jóg mukk ci samay ndigal ak bàyyi samay tere. Kon dem leen teralal ma leen. Moo waral nee na lu waay amati te fonk ko te bëgg ko, da nga dem fob ko dem yut leen. Loolu mooy sababu lii. Nee na loolu mooy sababu lii nu am.
Wa man araada dafa ma yaqaafu fajtanib manahiyallah, wa man araada jalba ma yuhibu nag famtasil awamirallah. Sëriñ bi ay waxtaanam da koy soppi ci waxin yi ngir sawaral, maanaam ngir sawarloo ñi nga xamee ne ñoo koy dégg ak saxal ko ci seeni xel. Waaye li ëpp ci ay waxam génnul ñeent yi, te mooy ndigal yi ak tere yi. Su ko defee nag war nañu xam ne sawara moom ku ko laal mu lakk la, waaye ndox mu sedd itam ku ko laal mu seral say loxo. Loolu la Yàlla bind ba noppi moom suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye boo gisee Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo di tudd ñeenti kilifa yii nag, di nuróole boppam ak ñoom, bëgg ñëpp mën a jariñu rekk la. Ak loolu yi mu waxoon te mooy barab bi muy waxee wax ji mën naa am ña fa toogoon booba noonu rek la mën a waxee ak ñoom bañ jariñu. Nee nañu nag waxtaan wi bari woon na lool lu mu ko daan waxtaane ci jamono ju mujjam ci njaareem, mooy bi muy bëgg a ñëw Tuubaa. Moo tax mag ñi sax demoon nañ ba tuddee ko ulumul akabir al awliya, demoon nañ ba tuddee waxtaan wi noonu. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa wax Babacar ne ko sa waa kër baay ñaata la ca mag? Mu ne ko juróom-ñeent. Mu ne ko ñaata la ca raw? Mu ne ko juróom. Sëriñ bi ne ko bis naka tey ña la mag ak ña la raw jiitu nga leen te dootuñu la jot. Lu mel ni nag day fàttali la mu waxoon Sëriñ Saïd. Boo xoolee téere bi nga xam ne mooy jataayi texe, Sëriñ Tuubaa xaadalahu mataloo ànd ak moom ak liggéeyal ko nag daa mel na ci la ak raw tënku. Lu mel nii nag ay jagle la yoo xam ne moom képp moo koy xam ak ñi mu ko wax. Waaye daal li ñu seetlu ci saahir mooy ku la gën a ànd ak moom moo la ëpp man-man ci àdduna. Soxna Xari Penda radiallahu taala anha mas naa yor ab raiya, xasida raiya. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo laaj ko ku ko bind, mu ne ko Modou Fall doomi Baay Demba. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo wax ne nañu ko jëli, kooku naaj waratu koo tiim. Mu ñëw, sëriñ bi jox ko daay ñeenti bunt, ne ko sab liggéey ci yaxal alquran laa la ko defloo. Kaamil ba mu njëkk a jox sëriñ bi dane ko bind nga ko na ko suñ borom wàccee. Kaamil bii de yiw wi ci sa baay am 77 at yam doon yam dund amu ci yiwu ni toll. 77 at ya sa baay dund, yiw wi am ci kaamil bi amu ko ca diirub dundam boobu. Kon li ñuy xamal mooy màggug bind ak màggug liggéeyal Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo. Mel na ne bind alquran moom bu saxee dana dem ba nga xam ne moo gën a màgg sax jàng alquran. Daa mel ne jàng day yéeg, bind nag day des ci yaram wi ak ci kaw suuf si. Te fi mu ne loo bind képp ku ko jàng da nga am tuyaaba ci jàng gam ko jàng. Kon bind lu baax lu am solo la. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo bu masaana am gan du nangu ku leen rax. Bu la defloo dara ba nga noppi danaan afal leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ku gëm Yàlla subhanahu wa taala ak bis penc ci deel teral gan. Man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fal yukrim dayfa. Su ko defee nag teral gan moom da ca gën mooy may ko jàmm, ndax mooy tax bu bëggee tëdd mën a tëdd, bu bëggee leneen itam man ko. Gan nag dañuy wuute. Sëriñ bi nag li tax mu gënoon a fonk gane naar yi bi mu nekkee njaareem, yaakaar naa ne lool li ñuy jógee fi sori ba noppi duñu xam kenn ci réew mi ku dul moom sëriñ bi moo ko waral. Am na ci sax ñoo xam ne ay wëli yu mag a mag la ñuy doon te seen kaw day woyof lool. Lu mel noonu nag moom rek moo ko daan xam moom sëriñ bi. Gan gi nag maanaam gan yi nga xam ne dañoo dëkk ci biir réew mi wala ci biir njaareem ci jamono jooju, da ngay gis ne daanaka da koy yemaleeg ñi fi nekk, ndax itam loolu mooy tax muy mën di ñëw waxtu wu nekk. Kon li gën ci kiy ganale nag mooy muy jéem a xam bëggu ki muy ganale. Bu ko xasee xam nag defal ko loola mooy li gën. Gan nag bari na lool ay ngëneel, teral ko itam bari na lool lu ñu ci wax. Yàlla nañu Yàlla doolee dimbale ci teral gan yi, ndax Sëñ Tuubaa xaadalaf na mataloo am na nettali bu gudda gudda gudd boo xam ne moom sëriñ bi waxoon na ko bu mu doon wax ak sëñ Masamba radiyallahu taala anhu. Bokk na ci la mu ko wax ca kanam, jaamu Yàlla gi gën mooy nekk Tuubaa di ma gàttandul samay gan wala di ma ganaleel samay gan, wallahu ahlam. Maam Cerno itam radiyallahu taala anhu sëriñ bi daana ko soññ lool ci teral gan yi. Bokk na ci teral gan yor melokaan woo xam ne gan gu ñëw ñeme la lool. Kon mi ngi taxawal foofu suba ak jàmm, ñaan sama borom def ñu dégg ak topp. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.